Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baal xaq, di leen baalu xaq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziara ci ajuma gi, di leen wax aljumaa mubarak, comme niñ koy baaxoo ak yéen rek ci ajuma bu ne, di ànd ak yéen ay tegtal yoo xam ne dañ leen koy baaxe, yoo xam ne di ngeen koy mën a jëfandikoo wala di ci dimbalee. Tey nag dañ leen indil tegtal boo xam ne baax na ci, rawatina jamono ji nga xam ne poussière bi bari na, ak ñiy liggéey ci wàllu poussière, mel ni suñ mbokk menuisier yi ak xeet yi deme noonu, nga xam ne léeg-léeg lu mel ni fattu da leen di yomb, wala yow sa jëmmi bopp sax nga fattu, wala sa kenn sa njaboot, wala yu mel noonu, day faral di am. Léeg-léeg nag mën ngay fattu fattu boo xam ne fattu bu dëgër bopp la, lu mel ni xeer wu ndaw wala suuf su ndaw nga koy daj booy xef ak a xippi nii ci sa biir bët, loolu it fattu la. Fattu nag léeg-léeg mën naa rax lu mel ni ngelawal seytaane. Loolu it nanga ko xam bu baax, nga xam ne ñaare man ngay dem sax kër docteur, ñu xool bët bi, duñ ci gis dara, fekk boobu wàllu seytaane da cee rax. Loolu day faral di am. Bu ko defee nag, tegtal bi ñu lay may jat la. Waxoon nañ leen ci suñu émission yi nga xam ne passé na, waxtaan nañ ci waxtaan yu yaatu ci wàllu jat, wala boog ñu junjoon ko, nga xam ne moom it xam-xam na ci xam-xam yi, mooy xam-xam moom it xam-xam bu ama am njariñ ci wàllu faj, rawatina ci wàllu faj, ndax day xam-xam boo xam ne dafa làmboo yu bari. Tey tamit lu mel ni rab wala seytaane wala xeet yu deme noonu, wala jinne, nga xam ne yow mënoo leen a gis te ñoom ñu ngi lay gis, te ñoom dañ koy jëfandikoo lu bari ci seen xam-xam. Fi mu ne nitu guddi ngay gis ni loolu daanaka ci loolu la ñuy jëfandikoo, seen xam-xam la. Bu ko defee nag, moom boo ci jaaree, la nga ca bëgg mën na ko am ci lu gaaw a gaaw, ndax moom jat nekkul lu yeex. Te léeg-léeg nag dañ koy ràbbale ay baat yoo xam ne yu dagan lay doon sax, mën nga ko bañ a xam nag, waaye li ci gën a bari ay làkk yu xóota xóot lay doon. Am na nag yoo xam ne day am shirk ci biir, yooyu nag boo demee ba xam ko moom daanaka du jar nga koy jëfandikoo, mën nga ko bàyyee. Waaye ci gàttal rek, luñ la bëggoon a indil ci may la tegtal boo xam ne day dind fattu. Bu fekkee am nga big, nga bind ko: bismillahi thaqilan jadilan maliix fatakum matakum yaa rasiid bët. Bismillahi thaqilan jadilan maliix fatakum matakum yaa rasiid bët. Bu ko defee mën nga koo jàng ci kaasu ndox ñetti yoon wala juróomi yoon wala juróom-ñaari yoon na tool. Boo ko ci jàngee ci kaasu ndox ni ëf ko rek, su ko defee bët ba nga xam ne fàttu na, nga koy nga xelli ci sa loxo, maanaam sotti ndox mi ci sa loxo, di ko xool ak sa bët. Yaare boo ko defee rek la dangay daal di gis loolu day bàyyi. Bu fekkee posé day génn, bu fekkee doon bu mën a doon lay day génn. Kon mbokk yi, lii lañ leen indiloon ci àjjuma ji, doon leen ko ziyaara, mooy fàttu bët. Léeg-léeg nag ñoo sonal nit ki lool, yàgg ci moom lool. Kon lii ab takk-takk la ci nga jàpp ko te bind ko, ndax mën nga cee dimbale, mën nga cee dimbale ko yow ci sa jëmmi bopp. Kon mbokk mi, ma lay fàttali ngay woy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati, bokk na ci li koy dundal.